Woote bi kañ nga ko tàmbali?
Ok, loolu moom woote bi moom yaakaar naa 2000 xaw ma 2000, 2002 daal, yaakaar naa la 2002. Booba daa am lu woon tër bi yow te kooku ñoo Cheikh Mouhamad Fawzi Alkarkar yi moom ne moom 2007 la tër bi yow Allah la sul jalaale. Man 2000 daal deux yaakaar naa laa ko tër bi yow woon 40 fan xalwatun fii jalwa mooy man damay xalwa ba noppi ne ci biir nit ñi, maanaam 40 fan laa ko tërbiyewu. Ñu jox ma ci ab code sàngam, léegi ma war a wedd code ba nangam, ñu wax ma ne ma jéggi nga nag, jéggi nga maqaama yu ndaw yi, noonu la ñu ko waxee, maqaama yu ndaw yi, am nga ndigal ci woote, am nga ndigal ci sambu dëkk. Loolu 2000 daal deux yaakaar naa la. Waaw, loolu nga xam ne moom léegi xam nga sëñ bi nee na ku amul isne ci woote daalul mu dil la, daa réer di réerale. Ku jokkuwut ci man tawassala bi waasilin wasal, man tawassala bi ak seen fasal. Ku jokkuwut du mën a jokku ci tollu. Man dafa naan sëñ Bamba mooy sama sëriñ man, waaye boo ne ma nag luy sa silsila an tariixi kan nga jaar, ma ne sëñ Saliou. Loolu tasawuf la, saqaafa tasawuf ku ko amut man ngaa bañ a xam loolu. Sëñ Bamba man mooy sama sëriñ. Waaw, wala daa xam Mbàkke Mbàkke ku ma ci waxtaan ne la sa maam de moo sama sëriñ, sa maam. Moom amatuma nit kuy dox ci kaw suuf nii doon sama kilifa, amatuma ko. Xanaa aada sa sëñ baaram sëñ Manaar mooy sama kilifa ci kër sëñ Manaar, waaye man amatuma loolu it leeral naa ko ay yoon ci mystique. Damay am ay gag yoo xam ne xawma ko ku ma ko tontu, damay am ay gag yoo xam ne du ma am kooku fa sax du xam for koo xam banaa ko sax laaj, ndax damay bañ kii koy laaj for ñinki fekk am màggat di ko laaj laaj boo xam ne yow da ngaa jàpp ne yow dimagoo mu moom mu daal di for jaaxle. Banaa ko, waaw, banaa ko daal, ndax daal gis naa ne xam nga Serif Seer Fall jàmbaar ja, oh ndaanaan sëñ bi Serif Seer rahimahullah moo ne waa Tuubaa di xamuñu ko. C'est-à-dire sëñ Diop sàngam naan ah koo de nangam di wax ci moom daal. Ma ne ko ah man de kon li ma xam ci moom ak li nga xam ci moom bokkut.